Ci ñaari nit yu bëri loolu yi dinañ ci ñëw ak Serigne Mbacke Sylla. Waaye Assane, tey dañoo bëggoon a waxtaanee ak ay bala ñoo door, moom lañ daan ubbee ak ay.
Ak ay.
Ay maanaam ay loo.
Saa waxoon ne bu ngeen ñëwee ni ngeen nga laajaale ko.
Question ba waaw dinaa ko laaj.
Question ba.
Waaw dinaa ko laaj.
Fàtte woo ko.
Non, bind naa ko. Ak ay daal lañ bëgg a waxtaanee tey, mu nekk ci biir kër yi, te am na ñu may seetaat ñoo xam ne waajoo xam ni ñaari kër yi mu jël, ndax ay soxnaam ay gu jaxasoo wala ay gu dëkke coow moo tax mu tàqale ay soxnaam. Ci biir loolu, ci biir ay gi am na jigéen ñu dëkk bokk benn kër, waaye dañuy jote ci ay ay. Ci biir loolu ñu bëgg a waxtaanee kujje.
Ay gan ay gu demee nan la.
Assane nag xam nga.
Ah,
Mënoo ñëw ba yor fi ñaari, mënoo ñëw ba yor fi ñaari soxna.
ndax man ay Waaw, moo tax may laaj ay non, ma bëgg nga leeral ay gi ba mu leer.
di dof dof Ay.
Waaw.
Xamoo ay ak ay.
Mooy nga aaye togg añ ak reer.
Déedéet.
Waaw.
Ay loo sa borom kër, maanaam ay loo gi ñuy def Borom kër gi, waaw, fanaan.
Fanaan. Kii fanaanee tey, bu subaa kee fanaan.
Kee fanaan, waaw.
Dañ si am problème.
Yow doo ci am problème.
Man kay.
Yow noo koy defee?
Sàppatal baa Fu ma neex tëdd.
Yow noo koy defee? Ah.
Barke sëñ Bamba.
Yow fu la neex tëdd.
Sëñ Bamba laa lay giñal kay.
Ah bon?
Billaahi, musuma see toog waxtaan ak kenn si loolu, musuma see waxtaan, musuma see kii.
Ñoom d'accord nañ ci.
Musuma see waxtaan ak ñoom de, musuñu si am problème it ñoom.
Yow daal fu la neex.
Fu ma si neex tëdd. Waaw, yooyu moom ñàkk fay da toog.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Li humilité la de.
Kay si télé laay wax.
Moom Yàlla baax na.
Léeg-léeg ma dégg ñaan da ngeen koy wax, da ngeen di toog waxtaane ko, man ñi.
Yow fu la neex tëdd.
Fu ma si neex damay tëdd.
Te mosoo dégg wax ju sew.
Musuma dégg wax ju sew, musuma si am problème kenn, musuma see tëdd kenn, kenn naan ma biig fee nga tëdd ak fii nga tëdd ak tey fii nga tëdd.
Yow téere bi foo ko suul ci kër gi? Téere bi foo ko suul ci kër gi?
Téere bi lan? Ah, nekk si lu leer rek.
D'accord, léegi tey loolu lañ bëgg a waxtaane. Xam naa su fekkee am nga loo ci ñu doog a jox sëñ Mbàkke. Dafa mel daal indi nay coow ci kër gi, dina am yu muy indi. Après dinañ laaj sëñ Mbàkke nag ndax ak ay moom waxtaan ba juboo la wala nii nga koy defee mën naa demee nii. Loolu sëriñ Mbàkke dina ci ñëw.
Waaw, soxna bu dee wax dëgg Yàlla, man moom li ma yaakaar rek, man teguma ko si diine, teguma ko si lenn, man daal damaa jàpp ni rek man lii mooy li jaadu ma di ko def. Mooy bu fekkee yar nga ñaari soxna, wax si dama koy jox de.
Lu tax nga koy jox?
Nan na dana bàyyi reetaan yi, reetaanam yi.
Non, ba reetaan day demal.
Li reetaan ni li mel ni lislaam dama see karkaral.
Non, yow bàyyil ba mu ñëw.
Moom dafa yaakaar ni lislaam dafa maa karkaral si lii may def.
Lan?
Lii mu lu muy reeni.
Waaye léegi yow Mbàkke moom ay reetaan yi moom a dëkk demal.
Xam nga bu fekkee da ngaa yor ñaari soxna wala ñetti soxna wala boog ñeenti soxna, nga ñëw doon seen kilifa, yow yaay xool ñeenti soxna yi nan nga leen mën a yore. Yow mi leen takk indi leen fi rek, ba nga takkee indi leen fi rek, yow war ngaa mën a xam ñii ngay takk nan nga leen war a yore, war nga koo xam.
Waaw.
Boo ko xamee ba indi leen fi noona nga leen di yore, yow yaa leen di yor si sa xam-xam, mais ñoom duñ la yor si seen xam-xam. Waaw, si sa xam-xam nag mooy yow yaay xool ni nga koy defee, moo xam kii daa nekk Tamba, kii nekk Fatick, kii nekk Louga, dëkk boo si dem koo fa dem bët bu set sa moom ngay fanaan. Dégg naa sax benn yambar keroog mu ni bu fekkee ni maam dangaa nekk ak soxna si, bu fekkee ku ne ñaari ay la, boo féetee kenn ki maam ñaari ay kee da nga ko war di tëddi sa néeg, waroo ko tëddi si moom.
Ñaari ay kan?
Comme ça exemple tey jii boo yoree ñaari soxna, maanaam tëdd kii ñaari ay, sa ëllëg sa nga fanaan, nga war a fanaan kee ñaari ay, moom mu dem seen kër nekku fa daal, mu dem xew.
Waaw, mu
Nee na ñaari ayam na nga ko war a dencal.
Ah.
Waaw.
Waaw, léegi loolu nag dinañ ci ñëw ci côté diine.
Waaw, Côté diine xañ naa Oustaz Mbacke dina si wax. Mais man daal si organisation laay dox, man samay mbir si organisation laa ko teg ni ma ko.
Yow lii nga def organisation la.
Waaw, organisation. Fu la si neex tëdd.
Loolu organisé la.
Waaw, mel ne xam nga xar yi ñaare, xar yi ñaare bu nekk ci gétt du ñu yeew xar mu góor mi.
Desat fi nga dugg baaxul. Waa génnal.
Joxa Mbacke kon. Moom Mbacke.
Xam naa ne yow de comprendre nga Assane fi mu dugg.
Yii baaxul.
Comprendre nga ko de.
Waaw.
Da doon dem.
Da doon dem. Loolu sëñ Mbàkke tey li ñu bëgg a waxtaanee rek mooy ak ay nag bu ñu ko waxee kujje da ciy bokk.
Wallaay ndeysaan.
Moom daal lañ bëgg a ubbee jotaay bi.
Lu am solo la soin bu benn point la ci suñu point yi ñu doon waxtaane ci néegu sëy yi ak yi nga xam ne mooy xew ci biir sëy yi. Ndax sëy dafa bokk ci ponk yi mooy joxe ak ay. Góor gu takk soxna dañ koy wax ne ko ab dundam yow la war, ñi wax la ne la koddaayam yow la war, Ñu wax la ne la itam dëkkal ko yow la war. Beneen bi ci topp mooy dëkkoo ko yow la war. Kon ñeent a ngi noonu nga xamante ne boo ko boolee mu nekk juróom. Juróom yooyu ñu jël ko léeg-léeg dajale ko ci ay baat. Baati arab yi bu ñu koy wax dañ naan wa na ki sa su.
Waaw.
Ñu ne juróomi baat yooyu la. Boo ko boolee muy wa nakki sasu. Ñu ne waaw gu njëkk gi mooy li ñuy wax watu, te mooy ak jote. Maanaam séq dara ci lal bi. Loolu ku takk soxna yaa ko amel. Beneen bi ci topp mooy nuun gu njëkk gi, ñu ne mooy nafaqa, nekk dépasse. Waaye mu am kiswa, te mooy koddaay. Ku takk soxna yaa ko war di solal yére yi xew ba du rafle. Beneen bi ci des mooy dëkkuwaay, muy sukkuna. Beneen bi ci des mu nekk sadaxa, mooy can gi nga koy joxe buñ koy takk. Léegi nag loolu yi di xew ci néeg bi nag, bu fekkente ne kenn nit dong la ak soxnaam, léeg-léeg benn problème mën naa bañ a guna am. Parce que yéen ñaar yaa ko takk, déggoo ngeen ci yéenay bokk néeg wala ndax da ngay bersam néeg.
Waaw.
Ndax bul fàtte ne am na ci góor ñoo xamante ne nii dëkkuñu ñoo seen soxna ci benn néeg. Dañoo am seen néegu bopp boo xam ne ci lañ dëkk, soxna si am néegu boppam. Léeg-léeg culture lay doon, léeg-léeg mu nekk bëgg-bëggum nit, léeg-léeg mu doon luñ déggoo. Ala kulli xaal, ñaar ñu ci déggoo ba di ko def, lislaam du leen wax ne leen lii kat du ngeen ko fi defee. Bu boobaa soxna si benn moom mooy ñëw di fekk si borom këram ci néegam, bu noppee jëli bagaasam dellu néegam, wala buñ xëyee mu dellu, bu ko soxlaa ñoom ñaar maanaam daje fa, yu mel noonu am na. Wala ñu bokk benn néeg bi, bu boobaa loolu amul problème. Waaye nag ki nga xam ne dafa am ñaari soxna te lislaam maye ko, xam nga takk ñaari soxna du maanaam nekkul force.
Takk ñaari soxna.
Déedéet, du force. Xam nga fi ne da ngay koo xam ne dafa takk benn soxna, ñu naan ko yow benn soxna rek nga yor, ba nga takkee ba léegi saa yi da ngaa war a ñaareel. Gis nga loolu ku mu tax a dugg ci ñaareel te mënoo ko, ci ay coono ngay mujj. Ndax sama xarit bu baax daf maa waxoon ne ma yii moom kenn du ci dimbali nit. Dimbali ma sama étage bi ma àggale ko.
Waaw.
Ak dimbali ma sama ñaareel bi ma takkum ñaareel. Nee na yii moom sëñ bi kenn waru cee dimbali kenn.
Waaw, déedéet déedéet déedéet.
Ndax yooyu ku ne da nga koo war a man ba man ko door koo def. Ki takk ak ñaareelu soxna nag dafa am aawo bu mu war a séq, dafa am waxtaan bu mu war a séq ak aawoom. Waaw, ki takk ñaareelu soxna am na waxtaan bu mu war a séq ak soxnaam su njëkk, wala am na waxtaan bu mu war a séq ak ñaari soxna yépp.
Waaw.
Waxtaan woowu bokk na ca léegi doxalinu kër gi war nañ ko waxtaan nag léegi.
Ok.
Bu fekkente ne ñoom ñoo yor wàllu togg gi, war nañoo waxtaan ci ne damay togg 4 fan jox la nga togg 4 fan, wala damay togg 2 fan jox la nga togg 2 fan. Ay gi itam sëriñ bi day fanaan ci man 2 fan, fanaan ci yow 2 fan, wala day fanaan ci man 4 fan, fanaan ci yow 4 fan. Mën nañoo wax ne ñun kat képp koo xam ne yaa aaye togg, yaa aaye itam sëriñ bi féete ci yow. Wala nga ne képp koo xam ne yaa aaye togg, sëriñ bi ci sa morom lay aaye, ndax nga gën a mën a féex ba mën a koo toppatoo. Loolu lu ñu déggoo la. Li may wax nii consensus rek la, maanaam lu ñuy waxtaane ba déggoo la. Sariya moom day taxaw nag di leen seetaan, di leen déglu.
Ba xam ne ñu déggoo.
Lim moom kañ la ciy àddu sariya mooy bu ngeen waxtaanee ba noppi. Bu ngeen waxtaanee ba ne dëppoo nañ ci ne ku ne da ngay aaye 4 fan, ma xëy suba bëgg koo jalgati, mu ne ma on ndax kat da ngeen a waxtaanoon ba joxante ay kàddu doon ay gor, kon yow respecté loolu. Moom la ñuy tuddee ci kër yi sàcc ay.
Sàccay, waaw.
C'est-à-dire sàcc ay gi, xam nga nit ki lim moom ba noppi mu leew ko mu koy sàcc, lim def araamut, kenn du ko atte atam njaaloo.
Waaw, déedéet déedéet.
Waaye araam gi mu am mooy araamu tooñu jël àqu kum dégguloon ci ay wax, jël àq ji jox ko keneen.
Jàmbur.
Ay goog yi tegtalewut ne koo fanaan ci moom da ngay séq ak moom far force. Fanaan gi rek lañ ci bëgg, fanaan gi.
Ah foofu nag waaye bu laaj bu ngeen naan kii ñeent kee ñeent, damaa bëgg ni
Waaw, fanaan.
Déedéet, déedéet, maanaam fanaan gi rek moo ci am solo.
leen xanaa am xar. Fanaan gi rek, fanaan gi rek ngeen soxla.
Fanaan gi moo ci am solo. C'est-à-dire kon bu amoon ngànt da nga naan kon doo fanaan ndax doo séq ak moom, wala mu feebar nga ne doo fanaan doo séq ak moom. Waaye dañoo bëgg rek xam damay yaakaar ne léeg-léeg ñaari way dencante bu fekkee couple bu normal la bu tegu ci yoon, buñ bokkee néeg bi li ñuy séq ci yu am solo, donc jote benn dong la ci séq dara ci lal bi benn la ci yooyu. Mais am na fukk yeneen yoo xam ne waxtaan yu am njariñ lay doon, complicité lay doon bu am njariñ, wétlante bu am njariñ lay doon, kenn ku nekk dalal moroomam bu am njariñ lay doon, waaye mu yëg ne itam boroom këram moo fanaan ak moom. C'est-à-dire yooyu bokk na ci li nga xamante ne moom la ci sariya bëgg. Kon ak ay moom lu ñuy waxtaane la, sëñ Souhaïbou, buñ ci déggoo rek amatul problème.
Ouais.
Léegi nag problème la Sénégal, parce que waaw ni ko Assane defee.
Waaw, ni ko foofu laa bëggoon dugg, ni ko saa yi defee. Waaw.
Assane de bu fekkee dafa takk ñaari soxna te waxu ci kenn te ñoom ñëpp ñu noppi, bu fekkee noppi gi li Assane def daf leen a arrangé, dara nekku ci. Su fekkee dañ cee àndul nañ wax ñoom ne ñun kat ni ngay def nii bëggewuñ ko noonu.
Ànduñu.
Bu boobaa dama naan Assane rik waaye amal oyof, bañ a doon gaynde ne kat waaye yéen luy loolu ay àndu ba ci lan naan ma ñëw leen ñu waxtaan, man du ma wax ak jigéen. Dégg naa góor ñu naan du ma wax ak jigéen, jigéen ñi képp ngay waxal, boo waxtu ak ñoom ci biir kër gi da nga wax ak ñoom ci biti.
Waaw, dëgg la.
Waaw, waxal ak ñoom rek. Boo kañ nga bañ a wax ak jigéen bi nga takkee ba noppi,
Ndeysaan.
Waaw, waxtaanal ak ñoom. Ñëw leen ngeen bokk toog ngeen waxtaan. Nga ne non, man boo gisee sax may def fu ma neex fanaan, du ñu ko ne jeng moo tax wala dara. Parce que képp ku mel ne moom mën a wax ne fu ma neex laay fanaan, ça veut dire que dafa jéngut ba mu fés ne kon keneen ka dana mer ba kaas ko. Waaye ci biir ni mu koy defee sax mi ngi am équilibre ci ni mu koy defee ba tax indiwut problème yooyu. Waaye bu ñu ubbee bunt boobu, ki bëgg a jeng danaan fu ma neex laay fanaan ba noppi far dëkk fenn rek.
Dëkk fenn.
Waaw, xam nga samay garab laa fa bàyyeeg fa laay gën a mën a nelaw.
Waaw, samay garab laa fa bàyyi.
Sama garab estomac yi ci néeg boobu la nekk, yu kenn xamul nga bëgg koo lay. Yooyu boobaa yi muy indi Voilà, yi muy indi boobaa ay tooxi doona lay doon.
wala damaa yor pompe bu may pompe guddi.
Li ma doon wax léegi ci problème yi indi ay yi mooy suñ soxna bu dee am ñaar ci kër gi, ñaari soxnaam ñuy aaye, léeg-léeg laaj yi ma ciy faral di jot mooy borom kër bu tukki. Mën naa tukki ñëw ne ba may dem fee benn fan laa fa amoon.
Waaw waaw.
Ma ñëw ndax ci kii laay wàcc, wala ndax damay dem mottali ji fan yi kële, wala nangam. Loolu yeneen i question la yu bari ci biir. Am na ñoo xam ne ay gi ni ñu koy defee suñu soxna bu duñu wax ñaari fan ak ñett. Ci misaal dañ naan talaata, chaque mardi, mercredi ak jeudi yow yaa aaye. Daal di wax kenn ki ne ko yow vendredi, samedi, dimanche yaa aaye, parce que mooy week-end yi ma dul liggéey, te su ma liggéey wut ci kër googa laay nekk. Léegi kooku nag bu Yàlla dogaloon mu war a am week-end bi, far yow nga tukki ci week-end bi ñibbi si lundi, ka moomoon lundi ak mardi ak mercredi, kooku moom moomu ayam, parce que lundi ak mardi ak mercredi moom bis yooyu dafay nekk tukuwut.
D'accord.
Su fekkee ñaari fan la woon nag, nga am ci kii ñaari fan jeexal dem, boo ñëwee da ngay dem ci ka nga waroon a amal ñaari fan nga wàcc foofa. Su fekkee da nga amoon ci moom benn fan xëy dem, boo ñëwee da ngay ñëw ci moom mottali benn fan bi, door dem ci ka ca des mottali fa, def fa sa yeneen ñaari fan yi ci des. Lu dul ngeen déggoo ci li ngeen déggoo.
Léegi bu ko tukkee nag?
Ah?
Maam sa ñaari
Soxna si tukki amut ay, ku tukki amoo ay.
Ah, mën naa ñëw fanaan si waat fii.
Déedéet.
Ah, amul dencal ma sama kay.
Amut ay. Borom kër bu yor ñaari soxnaam ci kër gi, soxna si tukki moom amut ay ba ba muy ñëw. Ci ki fi nekk ca ngay dem tëdd. Ki fay amutuk ay. Maanaam ki tukki amut fay, amutuk ay, ki fay itam kooku amut ak ay. Léegi borom kër bi ay soxna mën naa may moroomam soxnaam ay ak ayam.
Mën na ne.
Waaw, mën naa nekk. Maam jigéen mën nañ, jigéen ñi mën nañoo, mën naa wax ne man sama ay may naa ko diw. Wala par exemple tey ki takk soxna dañ koy wax ne ko bu fekkee ki mu takk mës ta sëy, daa takkum ñaareel, ñaareel bi ñu ne mës ta am borom kër, dañ ko naan mën naa am juróom-ñaari fan, maanaam 7 jours lañ ko may mu féete ko ci ñaareel bi yoo xam du ñëw ci aaw bi. Bu dee ku mas a sëy nekkub jeeg, ñu ne ko 3 fan. Waaye aaw bi mën na leen ne may naa la weer, amal ci moom weer, wala am fa 15 fan, wala def fa 2 semaine wala ñett, loolu mën naa nekk. Kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam soxna yi daje nañ ñoom ñëpp ne may nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu féete néeg Aïcha. Bi yonente bi feebaree ci ay jamono yu mujj, moo tax mu féete néeg Aïcha ba fa la génne àdduna. Kon loolu mën nañ koo déggee noonu.
Léegi bu fekkee nag liñ ciy wax ci ay, xam nga da ngay dégg ñu naan boo ayee ci néeg bi, néeg bële boo fa amee mbubb sañoo faa dugg jël ko, yooyu ñu dugal ci mbir yi.
Loolu mooy ay yi nga xam daa mel ne ab guerre rek. Xam nga am na ñoo xam ne boo aayee fenn doo ñemee wuyu téléphone ci des.
Problème yooyu man.
Waaw, loolu moom
maanaam nga aaye fi te doo ñemee wuyu téléphone kële.
Non, non, bu jàmm
tëdd fi waxtaan ba mu neex nga dem tëri nga naan.
Bu jàmm amee rek, bu jàmm amee rek loolu warut a nekk problème.
Yooyu yëpp garaaw.
Bu jàmm amee loolu warut a nekk problème. Loolu moom soxna yi laa ciy waxal, soxna yi wujje. Yàlla xam na ne jërut genn noonoo gu metti Jëru ko, àdduna yàggut.
Da koo jar.
Te it góor gi ngeen séq waru leen a jaral yéen ñaar ngeen doon ay noon. Waru leen a jaral ngeen di tongoo, ngeen di liggéeyante, ngeen di waxante lu ñaaw ba muy feeñ ci seenu njaboot. Ngeen tongoo yéen ñaar 10 at ndax da ngeen a bokk genn góor.
Góor.
Ngeen tongoo 20 at ndax da ngeen a bokk genn góor. Ngay wax sa doom ji moytul diw dalaa bañ ndax da ngeen a bokk genn góor. Ngay kërti kërti ci loo xamante ne yow sa dund gi da nga koy fàtte, te pourtant sa dund gi dafa am importance yow. Da nga koo war a jéem a xool noo koy tabaxee, noo koy defee ci njekk. Te pourtant dañ koy ragal, waaye ñun ñi ñuy naw ak di leen roy ñëpp, dañ ñu koy jàngal ni ñu doon dunde loolu, te ñun ba pare ñu jël loolu ba noppi bëgg a def contraire bi. Boo jëloon tey kër suñu maam Momar Anta Saly, ku ne xam na ne soxna Anta Ndiaye Mbàkke moo dox li indi soxna Jaara ci biir kër ga. Suñuy nopp, suñu kër mag ñëpp boo fa demee da ngay fekk ne lu mel noonu am fa ba tàyyi. Boo demoon tey ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekk soxna yi itam ñu nekke woon noonu ñu nekke, ñu baax ñëpp nekke noonu ñu nekke. Léeg-léeg nga wax ko nit ne la waaye góor ñi ñoo am problème. Ma ne waa góor ñi bu ñu amee problème bu leen nangu góor ñi jaxase leen yéen. Parce que léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day wax ne su ma ñaari soxna bëgguma ñu juboo. Parce que waaw, parce que buñ juboo du ma am jàmm, dañ may complot. Am na ñoo xamante ne ñooy jaxase seeni soxna fi mu ne. Benn am na koo xam ne moo ko jaxase tey ko soxna bi. Am koo xam ne mooy jaxase ay soxnaam waaye teyu ko. Daa xamul nu ñu yore ñaari jabar. Parce que bu demee ci kase des day nett li ko morom ji waxoon.
Loolu de baaxul.
Ah, kooku tayu ko.
Teyu ko, daa xamut.
Oh.
Daa xamut. Maanaam dem ci ñaari soxna di wax kenn ki lu muy xeebe ki ci des. Yaa ngi leen di féewale ci yëgoo ko.
Maanaam da ngay fexe ba kenn ku nekk li nga war a séq ak moom nga séq ko ak moom, li ñëpp bokk nga fexe ba ñëpp bokk ko, ñëpp yem ci, nga jéem koo yemale sa kemtalaayal kattan. Walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum. Yàlla dafa wax ne mënu leen a yemale ak nopp ak lu ngeen ci xër xër xër.
Est-ce que
Maanaam ku am ñaari soxna faaw dana am kum ci gën a nopp. Ma wax la ko tey, am ñaari soxna ni ñëpp ay am ci man képp nu ma leen bëggee 100 100.
Waaw.
Déedéet, dana am 100 am 80 wala mu am 50.
Ah, man de maa ngi yëkkati naa loxo.
Da ngay sóob rek bul yàq sama waxtaan bi.
Ah, yow ñëpp a yem.
Waaw.
Léegi xam nga lu mu ca teg, mu ne falaa tamiilu kullal mayli. Li muy bañ mooy nga jeng ba ne këpp. Borom kër boo xam daa jeng ba ñëpp xam ne ci kii la jeng, loolu la ñuy bañ.
Masha Allah.
Li ngay séddale na nga fexe ba yem ci. Boo joxee xaalis fexeel ba ñëpp tolloo la ci. Boo joxee tiisi fexeel ba ñëpp tolloo la ci. Xol bi nga mënta maîtriser ki mu gën a jeng jëm ci moom, na nga fexe ba bu mu gaañ ñeneen ñi ci def.
D'accord.
Loolu la Yàlla santaane.
Masha Allah.
Mais léegi yow ni mu wax noonu, comme ça bu dee ñoom ñaar léegi bu fekkee si seen biiru nekkin wala seen biiru sëy kenn ki mi ngi lay posé question si morom ji nag, foofu am nga droit tontu ko wala?
Bu fekkee bépp question boo xamante ni secret la, secret la, waaw loolu laa wax, bépp question bu mu lay posé ci keneen ki boo xam ne secret keneen ki la, wala loo xam ne waru ko woon a xam ci moom, wala loo xam ne waru mënu koo jàkkaarloo moom laaj ko ko, yow muy góor bul mayee kenn di la ko laaj.
Biir sëy bi non si keneen kay xam nga ne nga waaw.
Dafa bokk ci fulla.
Si biir jaxasoo bi gars yi dañ naan bu ngeen dee jaxasoo du leen nekk.
Waaye lu tax moom mu nekk ba lay laaj loolu? Moom kay bu nekkee bay lu ñutu mbiri moroomam, yow nga nekk ba bañ koo tontu.
Waaw, dëgg dëgg. Maanaam yow bu matadee nga mat.
Ay waay yow, waaw déedéet, bu ngeen du ngeen nekk ji bëgg a wax mooy ñaar ñiy jotee di séq li góor ak jigéen di séq, mën nañoo wax wax yoo xamante ni amuñ ci bàkkaar.
Mën na ko wax maag sa maag kee maag kee ku dàq ak ku gën a
Ah, Assane Assane
Waaw nga
non déet day
Assane
waaw yow itam déedéet nga ne ko maanaam daal nu
jàng day leeral rek.
Assane.
mu ko waxee yow foofa
Ah waaw déet oustaz kay mu ngi noonu, oustaz day leeral day jàngale.
na nga ko na nga ko wax daal, na nga ko wax daal.
Ndax foofa laa ni ay question boobu bu fa duggee yow góor gi lan nga war a tontu?
Waaw, doo tontu ci mbiri kenn ci ñoom ñaar, déedéet, bul nangu,
La ko wax yéen ñaar ñëpp a baax wala yéen looy tontu wala
déedéet. La ngay tontu moom duma la mën ne lii la exactement, waaye li ma moom laay tontu Assane ba mu mayee dinaa ko développé.
ah da nga ci war a dimbali ñi ngi koy laaj. Ah aca dimbali leen ci.
Waaw kay, da ngaa xaw a yàkkam tuuti rek, waaye danaa ci wax li ma ci xam. Waaw, Yàlla na dëppoog loolu. Waaye li ma ci xam man dinaa ko wax fi mu ne. Li ma ci xam daal mooy bépp borom kër bu tëdd ak soxnaam mu koy laaj ci moroomum soxnaam loo xam ne soxna sa mënu koo laaj moroomum soxnaam bu jàkkaarloog moom, ku góor ki waru ko cee tontu. Ndax boobaa mi ngi feeñal ëyib bi moroomam, mi ngi feeñal sikki moroomam, mi ngi joxe secret moroomam. Jigéen itam bu bëggee noppalu du nekk ak borom këram naan ko maag diw ku gën a nàngam, ku gën a nàngam ñàkk wóolu sa bopp la.
Waaw.
Waaw, da ngaa wóolul.
Waaw, maag diw ku gën a nàngam, yow loo kooku da laa perturbé yow ba yaa ngi laaj yaa ngi moom ku gën a nàngam, yow koy nekkal ci sa bopp rek.
Waa dëgg dëgg, waa dëgg dëgg, waa
Nekkal ci sa bopp bàyyi jàmbur rek, wala
Waaw.
dëgg dëgg dëgg,
nga jàpp rek yaa ko gën a nàngam mu jeex.
waa dëgg dëgg.
Waaw,
Jeex na, doy na, doy na, am na solo. Jërëjëf. Nangam
parce que boo ko waxee waa ji mu naan la yow waaye fii yaay seen ñoom ñëpp yaay seen nàngam.
Waaw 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 waaw.
tappalekat la waa ji day tappale.
Waaw voilà,
Bàyyil tappale.
Non day am loolu day am di.
Ah non, tappalekat la.
yow da nga koy def.
Non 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 man duma ko def man.
Ah, bu du booba léegi lu ñu fi wax sa bopp nga koy def.
Ah kon ku la ko wax?
Man ay Alxuraan laay tari man foofu waxtaan mënu faa nekk.
Yow loolu ku la ko wax? Yow ku la ko wax? Lii nga laaj Mbàkke ku la ko wax?
Man laa non man samay man maay Sénégal nga am ko la ko wax. Man léeg-léeg ay question bu ne dañ may yóbbante sëñ Mbàkke mi am na beneen bi may yóbbante sax dama ko fàtte. Kon laalal ko fee tañ dem laalal ko fee bala nga faa génn.
Jërëjëf Jibi Faye ak mama wala boog mama Fallou Diagne, Cheikh Mbaye Fall, jërëjëf, ak tampon Talib Baye Assane Mesre, Baye Modou, merci beaucoup, ak ki nga xam ni moom mooy naka May Sall, jërëjëf, ak mama Fall dikkaat na moo jaak ñoom ñi ngi ree neen ay Assane, wax nañ dëgg de.
Jërëjëf Tampo.
Ababacar Diagne jërëjëf, ak Aline Kandé. Sëriñ Mbacke, laaj bi ñuy yóbbaale bala ñoo dem dafa am ci suba fu ñu toogoon di xaw di am jataay bi ñu doon def, xam naa du soxla ñuy tudd tur ya.
Waaw,
Am daal ku ni mën ngaa takk sa doom, maanaam sa jarbaat boo xam ni ki nga bokkal way jur moo ko jur.
maanaam
Si côté ma mën ngaa takk sa jarbaat si côté baayam
Maanaam exemple man, waaw, maanaam man ak Assane mii ñu bokk baay waaye bokkuñu yaay. Doomu Assane ndax man soaay bu mën naa koo takk
yaa Asan yéen a bokk baay
waaye bokkuñu yaay.
waaye bokkuñu yaay.
waaye bokkuñu yaay.
Waaw, jum jur doomam.
Doomi Asan jim jur moom mënoo koo takk.
Ah, lii de lañu waxoon suba.
Maanaam képp koo xam ne nga naan maa ngi moom ñoo bokk nangam, nga xam ne yéen a ko bokk direct, yéen a bokk benn baay wala ngeen bokk benn yaay wala ngeen bokk ndey ak baay, kooku mënoo koo takk. Sa doomi mbokk la. Wa banaatul axi wa banaatul uxti, noonu la ko Yàlla waxee ci suuratu Nisaa yi ba muy wax ña araam, mooy sa doomu frère ak sa doomu sœur. Moo xam sœur bi da ngeen a bokk baay kese, moo xam da ngeen a bokk ndey ak baay, mënoo takk doomam, moom it mënta takk sa doom, mënoo koo takk moom itam. Su fekkoon nag seen baay yi ngay wax, suñu baay yi ñoo bokk, maanaam maak Asan suñ baay yi ñoo bokk baay, wala suñ yaay yi ñoo bokk baay, wala suñ ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay, Wala suñu ñaari yaay yi ñoo bokk baay, suñu yi.
Waaw.
Waaye sama yi yooyu dañ koy day
Pourtant fañ ko wax ci bëccëg gi Fañ ko wax ci bëccëg gi am na ko ni déedéet, lislaam toppul ween wi, waaye bu dee côté baay mën na nekk.
ween quoi.
Man leen ah.
Déedéet.
Loolu de bàyyi ba Mbàkke ñëw.
Loolu moom amul meen ak ay xuma.
Ween lay topp ak nopp lay topp.
meen ak i ween Moom yooyu xëy na bu doon ci miraas léeg-léeg lañ naan lee ak lii, waaye ci wàllu takkum sëy moom, ci fànn gii ma waxaat ko, ñaar ñoo koo xamante ne da ngeen a bokk benn baay, doomam araam na la, moom ci boppam araam na la. Koo xam ne da ngeen a bokk jenn ndey, doomam araam na la, moom ci boppam araam na la. Koo xam ne da ngeen a bokk ndey ak baay, doomam araam na la, moom ci boppam araam na la. Ki nga bokkal benn baay, doomam sa doom la, yow baay tëxam nga, baay nga ci moom, baay lañ koy jàppe. Kooku mooy maanaam sa doomi frère ak sa doomi sœur, muy sa jarbaat ak sa doom, ñaar ñooñu ñëpp mënoo cee takk kenn.
D'accord, macha Allah, kon leer na bokk atteb sariya baa ngi noonu.
Man sarak yaay maanaam.
Waaw, moom laa wax le, koo xam ne seen ñaari yaay yee bokk baay.
Waaw, suñu yaay yee, suñu baay yee.
Yooyu dagan na.
Mën ngaa jël.
Maanaam koo xam ne yow mii tey, koo xam ne moo sa yaay, maanaam koo xam ne seen ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay, mën ngaa takk doomam. Koo xam ne moo sa, kooku mooy sa doomi ndey. Sa doomi ndey mën nga koo takk. Sa doomi bàjjan mën nga koo takk, moo gën a siiw sax. Mooy koo xam ne yaayam ak sa baay ñoo bokk ndey ak baay, wala koo xam ne seen ñaari ndey yee bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk benn baay, wala ñoo bokk jenn ndey, doom yooyu yëpp yu dagan la.
Mais koo xamante ni laa wax. Mook sa yaay, maam man, maam koo xamante mook sa yaay ñoo bokk, maam mook sa yaay seeni baay bokk ndey ak baay, mook sa yaay seeni baay bokk ndey ak baay, kooku mën nañ ko.
Dagan na, mooy yi ma wax, mooy suñ seen yi.
Mook suñu waaw.
Waaw, nga xamante ne ñaar ñee ñoo bokk lool boobaa dagan na. Maanaam yi araam bëriwut. Yi araam bëriwut.
Soriwut daal, soriwut.
Bëriwut, bëriwut. Moo tax Yàlla bi muy lim, maanaam yi araam la lim, ndax daa neex a lim. Waaye nag yi dagan daa bëree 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 bëri ba kenn mënu koo lim. Moo tax mu bàyyi ko noonu mu yaatu rek. Waaw, léegi yi araam mooy sa ndey, koo xam ne yaay la ci yow, jigéen ju bokk ak sa yaay yaay, ma wax góor gi ci boppam, jigéen joo xam ne moo yaayam bokk yaay wala moo yaayam a bokk baay, kooku daa araam ci moom ndax ndeyam la. Ki nga xamante ne ni mook sa baay ñoo bokk, sa bàjjan la, ñoo bokk benn baay wala ñoo bokk jenn ndey, kooku mënoo koo takk. Ki nga xam ne sa frère boo bokkal ndey ak baay moo ko jur, kooku mënoo koo takk. Ki nga xamante ne nii maanaam sa baay da koo denc ba wocc ko, mënoo koo takk. Maanaam yu demee noonu mooy yi nga xamante ni moom la ñuy lim ci baaraam après mu jeex. Waaye ñi nga mën a takk nag moom dafa bëree bëri ba du jeex. Moo tax ku góorgóorlu mën ngaa bañ a dugg ci yu araam yi, parce que yu dagan yi daa bëri.
Macha Allah. Comme misaal mi, man maam góor Ousmane mën naa takk seen doom, waaye Mor sama rakk mënu maa takk doomam.
Waaw, Mor moom mënoo takk doom.
Comme moom suñu bàyyee bokk.
Waaw kay.
Mën naa takk seeni doom, waaye ki ma bokkal baay moom mënu maa takk doomam.
Maanaam?
Maanaam ki nga xam ne suñu bàyyee bokk.
Waaw.
Kooku mën naa takk doomam.
Mën ngaa takk doomam, waaw kay. Mais ki nga xam ne yéen a bokk benn baay, kooku mënoo takk doomam. Waaw kay, sa doom la.
Aywa, am na solo, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, du ci ñàkk yenn saa yi. Kon ba ñuy werante ci bëccëg rek laal leen, ah man de bu Sëriñ Mbàkke ñëwee, la ma ca war a wax danaa ko laaj, ndax fasalu ahla zikri Waaw, mi ngi noonu.
in kuntum laa ta'lamun. Jar naa xam.
Wallaay, jërëjëf. Kon bu subaa dinaa daggaat lii tegaat ko ca jataay ba ni leen lii la diine wax.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, bu leen ne maa ko wax na ndax dañuy attaqué.
Diine laay wax.
Waaw, am xam nga léeg-léeg gars yi dañuy envoyé audio ne la oustaz lii lu ci diine wax, nga tontu audio bi, nekk ne dañ doon werante, mu envoyé keneen, fekk tontu bi arrangé wu ko. Xam nga gars yi ku tontu bi arrangé wu rek oustaz bi xamul dara. Bu waaye kii daa xam dara, yow laaj ko Adi Ñas. Waaw, danaan man oustaz Adi mooy sama oustaz, laaj ko ko.
Wax nga dëgg de, am na solo.
Macha Allah.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu ba Assane.